Léegi suñu demee si lugatil arabiya, si langue arabe, ñu ne lan mooy bakka. Soo demee moo jam maqaayisi luga li Ibnu Faris rahimahullah, mu ne bakka al baau wal kaafu fi l mudaaf, mu yaani bakaka. Mu ne aslun yajmau atazaxuma wal muxaalaba. Mu ne soo jëlee bakka, yaani nga jël baau bi ak kaafu bi ak ñaari kaaf nga dugalente leen, loolu lu mu lay jox mooy buuxante ak notante, attazahuma wal mubaalaxa. Nee na loolu la firi, mais nekkul ne lu Idrissa wax ne mu ne mooy buka. Tayib, mu ne qaala al Xalil al bakka duqul unuq, wa yuqaalu summiyat bakkata li anna kaanat tabukku a'naaqu aljababira ida alhadu fiha bi zulmin lam yunzaru. Nee na Xalil nee na al bakka, bakka mooy daqul unuq. Xam naa daqul unuq mooy door ay loos, ay baat. Nee na loolu dañ ko tuddee bakka parce que dañ doon no door not loosi jàmbaar yi mag yi jabaabira, su fekkee ne def nañ loo xam ne warul woon demee noonu. Nee na duñ leen ne dañu leen xaaral dara. Mu ne wa yuqaalu bal summiyati bakkata li anna annaas baaduhum yabukku baadan fi tawaaf ay yadfa. Nee nañu tamit ñu ne bakka parce que nit ñi dañuy buuxante, bokkante, dañuy mbokkante si tawaaf. Waaw, dañuy puusante noonu si kii nii. Mu ne wa qaala al-Hasan ay yatabakkuuna fiha min kulli wajhi, yaa dañuy buuxante si côté yépp. Kon soo demee si luga jaaro yi ngay fekke ne di ne bakka si boppam lu mu firi mooy buuxante, du comme Idrissa Seck lu mu wax ne mooy ay bu jooy. Kan moo jàngale Idrissa Seck ne di ne bakka mooy jooy? Mais man dama ne sax même su fekkee ne bakka si boppam jooy la firi, su fekkee ne bakka si boppam jooy la firi, ndax nit ñi nit ñi jooyee si Kaaba moom dafa tolloo ne nit ñi ñuy jooyee fale si Jérusalem. Xanaa Idrissa musta ñëw mag Kaaba. Am na ñoo xam ne ba ñu commencé tawaaf ba muy jeexale jooy rek la ñuy def. Am na ñoo xam ne suñu jëlee ba jëlee seen teg seen loxo si Kaaba bi, jooy yi lay nekk ba ñu leen jëlee foofu. Mais kon moo xam ne aaya la wala luga al arabiya la wala nekkin ni si boppam alwaaqa, lépp dafay weddi ne lu Idrissa Seck bëggu saxal nit ñi ne hajj bi Jérusalem la war a def, wala iyaadu billah. Waa léegi yaakaar na aaya yooyu noonu doy na pour Idrissa Seck xam na ne tabbe na si njumte, mais tabbe na tamit si keefeer. Su fekkee ne xam na lu mu wax, lislaamam moom wératul, parce que dafa tuumal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mais dafa tuumal sa jullit ñëpp. Parce que su fekkee ne alquran, comme li mu wax, alquran yonent yi moo koy jàngal, moo koy jàngale, moom la wax jullit ñi lii la Yàlla wax, te moom jëfam yépp dafa wane ne fale lañ aj bi fee la. Benn waa ji taxaw ne mu ne foofu du foofu moo war a nekk si aj bi. Kon kan lay tuumal ku dul yonent bi alayhi salaatu salaam? Képp ku musa tuumal yonent bi alayhi salaam da ngay génne si lislaam. Loolu amul sa werante. Loolu moom amul benn werante ne di tuumale nit yonent bi alayhi salaatu si wëlbati dëgg, loolu moom da ngay génne si lislaam. Beneen diine ngay bokk, mais pas diine Muhammad bi alayhi salaatu wasalaam. Parce que bokk na li ngay njëkke gëm ne mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yàlla moo ko wóolu, te ku Yàlla wóolu moom du def benn mbir boo xam ne day yàq kóolute boobu noonu alayhi salaatu wasalaam. Kon Idrissa Seck Suñu ànd ak yow si aayaat yi, da ngay xam ne tabbe nga si keefeer, tabbe nga si loo xam ne soo si tuubul sa lislaam yàqu na. Mais su ñëwaatee si bakka bi ngay wax ne si lugal arabiya bi nga xam ne nit ñi dañ bind si lugatal arabiya lan la ñuy wax si bakkata, après dinaa ñëw di la leeral loolu incha allahu taala. Léegi beneen aaya bi nga xam ne tamit dafay weddi Idrissa Seck ak pas-pasam bu bon boobu noonu, bokk na si aaya bi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala di wax foofu noonu nañu Ibrahima alayhi salaam na woote nit ñi pour ñu dem aj. Xam ngeen ne loolu moom kenn du weddi loolu. Te Ibrahima alayhi salaam ñépp xam nañu ne moom jamonoom amul lu ñu tudd foofu Baytul Maqdis wala ñu ne Masjidul Aqsa, parce que taarix soo demee si taarix ku tabax Masjidul Aqsa mooy Suleymaan. Suleymaan setaat la si Ibrahim. Su fekkee ne Ibrahim moo njëkk woote si aj, kon ana Idrissa Seck jamono boobu ba muy wax wax jooju noonu, xanaa xamul woon ne baytul Maqdis wala baytul Masjidul Aqsa bi boobu noonu ay setaat Ibrahim moo ko def. Te Ibrahima alayhi salaam moom bokk na ñi Yàlla wax ne nañ woote nit ñi dem si Makka. Moo tax ne Yàlla subhanahu wa taala dafa ne wa addin fi nnaasi bil hajj ya'tuuka rijalan wa ala kulli daamirin ya'tiina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafia lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimati al an'am fakulu minha wa atimu al ba'isa wal faqir thumma liyaqdu tafathahum waliyufu nudurahum waliyatawafu bil bayti al atiq. Baytil atiq mooy baytil mag bi Kaaba bu nekk Makka, parce que Ibrahima alayhi salaam même su fekkee ne am nañu ne fekkee na ne baytu boobu mu ngi fo, mais dafa musa màbb, Ibrahima moo ko beesal. Ba mu ko beesal boo paree la Yàlla wax ne ko ne na noddu ni woote pour ñu nit ñi diñ koy uy si jógee fu nekk nag, moo xam ne dañuy dox wala dañuy war ay gëlëm wala ay fas wala ay oto wala ay len, en tout cas dinañ ñëw fu nekk, fu sore sore si àdduna nit ñi dañuy ñëw teew si ay njëriñ ak tudd Yàlla subhanahu wa taala si ay bés yi nga xam ne ñëpp xam nañ ko. Mais dafa ne wal yatawafu bil baytil atiq, nañu wax ne baytil atiq fan la nekk si àdduna. Am na mbir yoo xam ne yaakaar naa ne jarul di ko wax su fekkee ne sa jàng sorewul, mais ak degré fit di waxu boo xam ne vraiment doo xam ne julliti si boppam du ko musa wax si làmmiñam si àdduna. Wallahu almustaan. Léegi bu ñu dégloo Idrissa Seck ak nit ñi li ñuy tarjama si moom, da ngay fekke ne Idrissa dafa basé woo si benn aaya bu nekk si Alquran wala benn moo la am commencé benn lafz boobu daal di firi lu ko neex, di daal di weddi leneen. Masala Idrissa dafa ne Yàlla bakka la wax, nee na bakka mooy jooy, mais lu tax donc aji bi day nekk Makka du doon nekkee fale si Israël. Mu ne Yàlla tuddul Makka si Alquran. Xanaa Idrissa Seck dafa xamul dara wala lan moo tax, wala dafay yëgulu boppam jamono ba muy wax. Et pourtant Yàlla subhaanahu wa taala aaya bi nga xam ne moom la wàccee bi bakka boobu noonu, su fekkee Idrissa xam na dara, aaya bi si topp Yàlla mu ngi doon leeral di signifier fan mooy bakka ak bakka fan la nekk ak lan moo fa nekk, di indi ay melokaan wi leer nañ. Yàlla subhaanahu wa taala dafa ne inna awwala baytin wudia linnaasi lalladi bi bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqaamu Ibrahim wa man daxalahu kaana aminan walillahi ala nnaasi xijjul bayti man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyun anil alamin. Yàlla subhaanahu wa taala du fekkee dafa ne néegi bu njëkk bu ñu samp ci àdduna ci nit ñi pour jaamu Yàlla mooy néegi bi nekk Bakka, mu nekk fu am barke, mu nekk njub ci nit lil alamina ñépp.
Nee na am na ay kemtaane yoo xam ne yu leer naññ la, bokk na ci maqaamu Ibrahima. Léegi Idrissa Seck ndama wax ne maqaamu Ibrahima fan la nekk fale ci Jérusalem. Maqaamu Ibrahima fan la nekk ci Jérusalem, nañu ko wax. Ba muy wax ne kon foofu la war a nekke, foofu la ñu war a aj. Nañu wax ne maqaamu Ibrahima fu mu nekk, te Yàlla subhaanahu wa taala muy wax ne Bakkata foofu la maqaamu Ibrahima nekk. Loolu benn. Mu ne képp ku dugg foofu da ngay am kóolute. Kan moo am sécurité ci Israël, ci Jérusalem, ci dundoom, ci àdduna? Même aaya bi ci boppam kese kese kese, Idrissa Seck su fekkee am na xel war na xam ne fii nii munta nekk fu dul Makka. Makka mooy place boo xam ne même dagg garab dafa xaram. Garab boo xam ne nit ñi sampuñu ko, dagg ko ci boppam dafa xaram. Kooku Makka rek ngay am amnu boobu noonu sécurité. Kon su fekkee ne Idrissa Seck buggu jël benn lafzu di basé woo di firi lu ko neex, kon li may wax toujours mooy su fekkee ne ànd na ak xelam, kon l'islam moom du diineem, beneen diine la, wala mu tuubu waati ñëw dugg ci l'islam. Parce que bii ni weddi aaya bi ci boppam bi nga xam ne moom la jël, da koy weddi, da koy weddi complètement, parce que bàkka boobu noonu Yàlla subhaanahu wa taala da ko firi mooy fan, mu indi ñu ay mandarga yu leer nañ, nee na bokk na ci yooyu noonu maqaam Ibrahima. Nañ wax ne fan la maqaam Ibrahima nekk ci Jérusalem. Wallahu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu Cheikh Khadim Mbaye. Audio bi nga xam ne moom la dugal fii nii, audio Idrissa Seck. Waaw, audio bi nag man déglu naa ko démb, xaw ma barke démb, benn groupe. Mais Idrissa Seck su fekkee ne moom lu mu doon wax moo ko tey te xam na bu baax lu mu wax, dafa génn lislaam bu yàgg. Lu tax ne dafa génn lislaam? Parce que dafa weddi benn principe boo xam ne ku ko weddi, waxuma leneen, mais da ngay tuumal yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ne moom moo wëlbët dëgg bi, moom moo nax nit ñi. Te loolu képp ku ko jàpp sa xel da ngay daal di génne lislaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla moom la yónni si ñun, moom la alquran wàcce si moom, moom mooy firi alquran. Day koy firi si ay waxam, mais da koy firi tamit si ay jëfam. Su fekkee ne Idrissa Seck dafa jàpp ne fu nit ñi war a aj du Makka, te yonent bi alayhi salaatu wasalaam Makka la aj, kon kan moo wëlbati affaire bi? Bés ba mu jàppee ne yonent moo ko wëlbati, doon ko dafa génne si lislaam. Waaye parce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam si àdduna yëpp daje, duñu am ku ñu wóol bàyyi ko. Depuis Adama bo ila yawmina haaja, bo ila haadal yawm, jëlee ko Adama alayhi salaam ba tey, suñu boolee àdduna yépp ñu xool ne kan moo gën a yeeyoo ñu wóolu ko, moom rek lay doon alayhi salaatu wasalaam. Su fekkee ne nit ñëw na am sañ di ne moom diine bu mu indi fu mu aj foofu du foofu moo nekkoon ajikaay, mais feneen la, kon moom kii wax waxu jooju wala mu koy pasi xolom, kooku génne na lislaam bu yàgg. Kon de su fekkee ne Idrissa wax na lu mu xam, xam na lu mu wax dëgg dëgg dëgg, kon Idrissa Seck beneen diine la nekk, mais du diine lislaam. Parce que diine lislaam moom fi nit ñi war a aji mooy Makka. Jullit moom la war a gëm. Bés ba nit ki gëmee feneen foofu la ñu war a aj bu dul Makka, kon bu kooku dafa génnee ci lislaam. Wallahu almustaan. Suñu ñëwee ci Alquran dinañ fekk aaya yu bare li weddi Idrissa Seck lu mu wax, di leeral ne xaj bi aj Makka bi, aj bi ci Makka la ko lañ ko war a def. Mais di weddi Idrissa Seck ci boppam fu mu waxee ne Yàlla tuddul Makka ci Alquran. Yàlla muy wax ci Alquran: wa huwa alladi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni Makka.
Min baadi an adfarakum alayhim wa kaana Allahu bima taamaluuna basira. Yàlla moo téye seen loxo ak seen loxo si digg Makka, gannaaw boo ngeen leen jékku ba pare, Yàlla xam na lépp li ngeen di def. Kon loolu def aaya bi dafa weddi li Idrissa Seck wax ne Yàlla tuddul Makka, amul. Yàlla tudd na Makka si ay tur yu bare, bokk na si Ummul Qura, bokk na si Baladul Amin. Kon am na mbir yoo xam ne nit soo waxul da nga wax, soo xamul da ngay noppi. Mais aaya yi nga xam ne day weddi Idrissa Seck ne carrément di leeral ne hajj bi dañ ko war a defu Makka bare na. Bokk na si Yàlla subhanahu wa taala ba muy tudd Arafat: fa ida afadtum min arafatin fadkurullah inda al mashari al haram. Na ma Idrissa Seck wax Arafat fan la nekk si aduna, si taarix aduna xamuñu fenn fu am fu Arafat nekk budul Makka bi. Ak fu Yàlla subhanahu wa taala di tudd tame Safa ak Marwa: inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi yatawafa bihima wa man tatawwa xayran fa inna Allah shakirun alim. Nama Idrissa Seck wax ne fan la Safa ak Marwa nekk Jérusalem, mu waxuñu, parce que Yàlla na képp Safa ak Marwa moo mooy ci sharia la bokk. Képp ku aj bayti bi wala nga def umra foofu noonu, mun ngaa dem foofu noonu di def tawaaf. Léegi nama Idrissa Seck wax ne fan la Safa ak Marwa nekk ci àdduna budul foofu noonu. Nit soo xamul li nga xam yemal fo, mais loo xamul soo ko defee rek da ngay dugg sa bopp ci mbir yoo xam ne munoo génnee foofu sa bopp. Gis nga Yàlla subhanahu wa taala ba muy wax ne Safa ak Marwa d'abord fan la ci teg? Defan ne ñi nga xam ne ñoom ñooy nobbu li nga xam ne Yàlla da ko wàcc ci Alquran ci njub ak li leer, gannaaw ba mu ko leerale nit ñi mu leer nañ, mu ne ñooñu la Yàlla rob, nee na ñoom la robukat yi rob. Inna alladina yaktumuuna ma anzalna min albayinati walhuda min baadi ma bayyannaahu linnas fi lkitab ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum llainun. Yàlla lu mu leeral si Alquran mooy Makka la ñu war a aj. Su fekkee ne nit ki di ngay nob loolu, di wan nit ñi ne di bu gëmloo nit ñi ne feneen la, kon xamal ne yaa ngi dugg foo xam ne Yàlla day rob foofu ay nit, te robbkat yi yëpp dinañ la rob, wala iyaadu billah. Waaw, léegi mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen baalu ak nag si audio yi bare, mais peut-être temps bi moo ko laaj pour leerale yenn mbir yi quoi. Di jaajëfal mbokk bi nga xam ne moo dugal, Abdoulahat moo dugal kii bi, audio bi, vidéo bi nii, ak Xaadim bi nga xam ne dafa sàkku si ñun ñu def contribution. Wallahu taala alam wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad. Léegi su ñëwee si waxuy borom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo tafsiri Alquran ak yeneen borom xam-xam yi, da ngay fekke ne ñoom tamit indi nañu seen wax si maana Bakka. Soo demee si Addurul Mansurul fi tafsir bil Maasur li Suyuti, da ngay fekke indi na foofu waxu borom xam-xam yi bare. Bokk na si mu ne dañuy jëlee si Abdullah ibn Zubair, mu ne qaala innama summiya Bakka li anna annaas yaji'uuna ilayha min kulli janibin xujjaaja. Nee nañu tudd nañu Makka si Bakka parce que nit ñi dañu fi jóg, dañuy ñëw si aj fu ne la ñu jógee. Loolu avant l'islam la. Ku xam taarix da ngay xam ne avant l'islam si boppam nit ñi daal nañ ñëw, jaahiliya dañ doon ñëw def tawaaf. Yaakaar na xisatu Abraha bi nga xam ne dafa bëggoon ñëw mabbu Kaaba, bokk na si sabab bi nga xam ne loolu parce que dafa bëggu tere nit ñi ñu aji Makka. Kon loolu mbir la boo xam ne l'islam de ko fi fekk awala bu balaa kenn di ñëw di créer sa bopp si benn mbir. Mu ne soo demee ba tey Mujahid moom nee na summiya Bakka li anna yatabakkauna fiha rijal wa nisa yaani yazdahimun. Nee na dañ ko tudd Bakka parce que góor ak jigéen ñi dañu doon buuxante foofu. Mu ne ba léegi dañuy jële mu kii ni dañuy jële si Qataada, Mu ne dañu ko tudde summiyat Bakka li anna Allaha bakka biha nnaas jamian fa yusalli nisaa quddama rijal wala yasluhu dalika illa wala yasluhu bi baladin gayra. Qataada dafa ne parce que Yàlla subhanahu wa taala dafa indi nit ñi foofu noonu, nit ñi dañ fa bare di defu ay zaxma buuxante, parce que da ngay gis ne góor ak jigéen sax dañuy jaxasoo foofu. Góor dina julli si ginnaaw jigéen. Nee na yooyu amul lu dul Makka. Kon soo demee si waxuy borom xam-xam yi, yooyu nga fooy fekk. Di jël nañ si Abdullah ibn Umar mu ne inna makkata bakat bukaa zakar fiha kal unsa. Mu ne Makka moom dafa firi Makka, nee na Makka dafa jooy comme jooy góor ak jigéen. Nee na loolu dañ ko jëlee si Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar dong laa gis ne mu firi sa ñu ne Makka si boppam moo jooy, mais pas ñeneen ñi ñoo jooy. Waaw, comme góor ak jigéen ñi, jigéen góor dina jooy foofu noonu comme jooy jigéen. Mais soo demee si keneen da ngay fekke ne masalan Muhammad bun Zayd moom dafa ne summiya Makka li annaha, summiya Bakka li annaha kaanat tabukku zalama, parce que da doon nottu tooñukat yi, moo tax ñu tuddee ko Bakka. Ikrama dafa ne al bayt wa ma xawlahu Bakka, nee na néeg bi ak li ko wër ñooy Bakka, wa ma waraa zalika Makka, li wuutee loolu, li nekk si ginnaaw, nee na loolu mooy Makka. Beneen bi bu ba néeg bi si boppam fu mu nekk, nee na boobu mooy Bakka. Nga ñu jëlee ko si Abi Malik al Ghaffar, moom nee na Bakkata mawdi al bayt wa Makkata siwa dalik. Nee na Bakkata mooy palaasi néeg bi, nee na bu si des mooy Makka. Kon da ngay gis ne après Ibnu Shihab tamit moom nee na Bakkata al bayt wal masjid wa Makkata al haram kulla. Nee na Bakkata mooy néeg bi, bayt bi fu mu nekk, yi si des no loolu mooy Makka. Daxaaki tamit loolu la wax. Kon da ngay gis ne borom xam-xam li ñuy firi Bakka, Makka si boppam la nekk, Makka si boppam la nekk. Loolu gisima ku wérante ak loolu. Imma ñu firi buurante kaay, wala ñu ne bërëb bi nga xam ne moom la Kaaba nekk, moom moo nekk Bakka, yi si des si ginnaaw loolu mooy Makka. Am na ñu jàpp ne si boppam loolu moom si boppam mooy Makka. Kon lii mooy mbir yi nga xam ne bëgg naa ko indi si contribution si waxu Idrissa Seck bi nga xam ne dafa garaaw garaaw. Loolu war na tuubu delloo ginnaaw. Su tuubul moom xamal ne su fekkee ne yëg na li mu wax rek, moom lislaamam dafa yàqu. Wallahu taala alam wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad.